Nekk leen ci rek.
Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatu. Waa Sénégal Ndiaye, mbokki àdduna, ñëw leen ma doy leen ki nga xamante ni mooy Abdoul Khadim Ndiaye, moom mi nga xamante ni fas yéene defar cuuraay bi bees, ñu gën ko ràññee Bichri Cosaan. Abdoul Khadim nag, cuuraay bi nga xamante ni mooy dindi faru rab, wala boog yaakaar boo am mu tas, wala boog naan daf lay topp ba si biir néegu sëy yi. Da nga gis soxna yoo xamante ni borom kër da leen a të, loolu far rab la. Yenn saa nga gis góor ñoo xamante ni soxna da leen a të, loolu tamit rab moo koy joxe. Nee naa la da nga gis yaakaar, yaakaar ji tas, loo seen tudd ñëw, loolu mbirum rab la. Yenn saa yi nga toog mer te kenn du la def, loolu rab moo koy joxe. Yenn saa yi nga toog yaram bi tàng lool, loolu rab moo koy joxe. Yenn saa yi nga toog rab daal lay xirtal nga dem di foowee sa bopp, loolu famille rab la. Boo ñuy jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Abdoul Khadim Ndiaye, diwaanu Ndakaaru Ndiaye, carte bi ñu naan Géejuwaay, da nga ñëw fekk Abdoul Khadim, da nga koy woo si numéro yi nii: 77 246 62 66. Loolu mooy numéro Abdou Khadim. Boo jàkkaarloo moom sa aaju daal di faju.
Nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a.